Dal leen ak jàmm. Guerre de trois, Macky, Mimi, Yakham moo nekk ci xët u njëkkul Observateur. Journal Futurs Médias bi ne ñett ñu doon ànd démb ñoo tàqali ko tey ba seeni mbir jëm ci yoon. Aminata Touré mi mënta wanaasu ba tey na mu jógee ca Benno Bokk Yaakaar moo tax ba dara du ko may ku fa rek Benno Bokk Yaakaar, rawatina candidat Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ne ci ayu bés bi ñu weesu, journal Le Soleil te Yakham Mbaye di ko jiite dafa xëy bind ci xëtam ne Amadou Ba am na lu ëpp 3 millions yi parrain ci parrainage yi. Mimi bi mu ko liiree la jàmmam jeex, ndax ne du dëgg. Yamul foofu, dafa porter plainte journal Le Soleil ngir ñu toppi ko fësal xibaar yu wérul. Li wér te wóor moo di APR ga ñu bokkoon ñoom ñett di doxal démb la am 15 at. Journal Tribune ne nekkoon it prox ndollu ci jigéeni APR yi ñu yóbbu seeni parrainage. Yéenekaay bi ne ci njiitalul Ndeye Saly Diop Dieng jox nañu Amadou Ba 111 000 parrain ba noppi dik ko lu ni mel keroog élection présidentielle yu atum 2024. Élection yooyu moo ngi gën di jege gannaaw parrainage bi, caution yi. Vox Populi ne taxit ba Caisse des dépôts et consignation nekk jamono ji sele bu yoonu gaa ñi yëglu ne mbër lañ bëgg a doon ci yooyu la élection. Déthié Fall, professeur Daouda Ndiaye ba ci yeneen i candidat joxe nañ démb seeni caution 30 million. Ki mën a gut a joxe caution kay moo di Ousmane Sonko. Enquête, Le Quotidien, Bës Bi, Le Soleil, Libération, Les Échos, Vox Populi, Tribune ba ci L'Observateur, ñoom ñëpp xëy dinu xibaar ne Ousmane Sonko rabat d'arrêt bay avocat am yóbboon ca kanamu Cour suprême, cour ba rejeté nañ ko. Tribune ne moo tax ba fi mu toll Sonko tribunal d'instance bu Dakar moo ko dese. Tribunal bu Ndakaaru démb fa lan waroon a àtte Oustaz Omar Sall. Libération ne waaye dañ ko mujjee dàq ba 8 fan ci weeru décembre yu nu jëm. L'Observateur moom xëy di faram fàcce la enquête ba wax ci ay mbiram. Ay mbiram itam ci la Source a xëy di wax ba ñuy xibaar ne démb ca tribunal moom Oustaz Omar Sall dafa meloon ni kuy def show ca kanamu ñu ñëwoon di ko jàppale. Kan mooy jàppale nguur gi ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale? Si du Quotidien bii mooy ñaari yoon yu tegaloo nguur gi di adopté projet de loi de finance te joxul député yi loi bu règlement 2022, te loolee dafay jalgate article 74 bu loi organique numéro 2020-07 bu loi de finance. Financement bu hôpital bu bees ca Bakel jur na coow. Journal L'Info ne marché gré à gré bu 100 million ci xaalisu euro lan ci tudd ministère de la santé. Lépp aju nag ci tabax hôpital bu bees ca Bakel ak dil bu ne moo am ci matériel médical bu toll ko 65 milliards ci xaalisu CFA. L'Observateur ne Afrique Conception Distribution gën ca tudd setal nañ seen bopp ba noppi di leeral na mbir ma demee dëgg-dëgg. Asietu Kassé Dioum may directrice ba ne ñuy wax surfacturation teguñu ko ci benn base. Mu yokku ci ne marché 52 milliards yi tax ñuy wax loolee ca wax képp lay am, amul benn yoon bu ko ministère de la santé validé, te bu garab yi doon fàq suuf si jalaañoo itam mbindeef mënu fee teg leneen. Ñu dem feneen wax ci leneen muy COP 28 ba ca Dubaï. Le Soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall jël na fa kàddu, yëkkati baatam di artu ak di layal déndu Afrique ngir ñu gën leen a dooleel te bañ leen a jëfandikoo ak di leen tënk. Ñu fekkaat ko ci journal L'As mu fay wax lu ni mel. Wax ji enquête xëye moo di événement Thiaroye bi amoon benn fan ci weeru décembre atum 1944. Journal bi ne 79 at ak léegi taarix du ko fàtte, bari woon na sunu maam yun ca boom te ba tey bari na lu ca lëndëm. Ñi seen ëllëg lëndëm ñoo di ñaari vigile yi ci Les Échos. Journal bi ne ca këru courant gi di Excelec dañ faa sàcc juróom-ñaari transformateur électrique yuy jar benn bu nekk 30 million ci xaalis CFA. Gaa yi sàcc ko jaaye ko benn bu nekk 1 million. Yéenekaay bi ne fi mu toll jàpp nañ ca ñaari vigile ak ka ko doon rawale.
Mbale football local, sixième journée nga xamee ni ci wàllum Ligue 1 bi ñetti jogante lañ ko daal di tijjee. Ba ca gën a fës doxoon ci diggante Jaraaf ak Génération Foot ca stade Iba Mar Diop la daal di am. Kii di Jaraaf nag benn voyage lay daal di def. Génération Foot di champion en titre, ndax 3 bal ci dara moom la koy daal di daan. Ci noone moom Jaraaf ba tey amagul défaite ci li nga xam ne moom moo di championnat bi le. Youssouf Bodian moo teewe woon boobu la jogante.
Ay supporters Jaraaf di màggal Noël te yegseegul. Père Noël bi indi leen ñetti but. Bu njëkk bi Souleymane Cissé moo ko dugal ci huitième minute de jeu.
On a débuté, on a fait un bon match. Parce que début match bi, coach bi consigne la ñu jox quoi. Man entame match bi ñu jël leen ci kaw et on l'a bien fait. Et ça nous a permis aussi de marquer très tôt. C'est le travail collectif quoi, parce que semaine passée bi on a travaillé que ça. Et on l'a bien montré ici. Et aussi dañuy ñaan Yàlla mu sax mu continuer quoi, ba ñu jëli titre bi, parce que mooy objectif bi quoi. Waaw, on a gagné, sant Yàlla, mais rien n'est encore fait parce que c'est loin d'être fini quoi.
Aliou Souané ak Pape Aboubacar Diop ñoo dugal yeneen ñaari but yu Jaraaf mi dugal biyoom yi yëpp ci balle arrêté. Li ko waral mooy Génération Foot amul taxawaay bi war ci ñaareelu ballon yi, ci gis-gisu milieu de terrain bi di Christopher Serge Simon.
Suñu match bi ñu ko jàngatee mooy dañoo waroon gën a présent si deux si balle arrêté yi, mais bon, côté boobu noonu lañ fauché.
Loolu moo tax ñu encaissé trois buts. Dañoo peine pour am ay occasion parce que amuñu woon présence bu bëri ci surface bi. Suñu milieu terrain yi nekkuñu woon présent bu baax ci surface su Jaraaf.
Ñaareelu ndam ci saison bi pour Jaraaf mu Dakar bi amagul défaite ginnaaw 6 bëccëg. Week-end bi di ñëw, vert et blanc yu Médina dinañ jogante classique seen diggante Casa Sport ca Kolda.
Youssouf Bodian. Kon ci ndam loolee Jaraaf am ci kaw Génération Foot 3 bal ci dara. Ci boobee jamono, ki nga xamee ni moom itamit mi ngi woon en forme ci championnat bi di Dakar Sacré-Cœur, féete woon sax ci bopp bile, moom ma nga doon dalal ki nga xamee ni moom moo di Stade de Mbour ca stade Alassane Djigo. Waaye nag ndam demul, ndam dikkul, 0-0 moom la ñu daal di def ci bile jongante. Ki nga xamee ni moom moo di Assane Fall di entraîneur u Dakar Sacré-Cœur jot na yëkkati kàddu ci micro Moustapha Fall.
Match bi xaw nañ ci am ay lëcc lëcc tuuti ndax joué nañu match tey, am nañu ay situation yoo xam ne waroon nañ ko mën a exploiter. Malheureusement def ñu ko ndax ñu doon joué tamit wax man sax dañ ñëw xalaat sax ñëw jël trois points sax, mais tey ñëwoon nañ tamit pour limiter les dégâts tuuti parce que ni ñu joué du stade bu ma xamoon. Tey moom bu ñëwee joué nañ taxaw ci ginnaaw, joué lu wóor, jël benn risque, mais noonu la ñun ñoo jiitu, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Xëy na ñoom ñi ngi en déplacement, xëy na tamit benn point ci ni ma ko jàppee mën naa jum nag moom la ñu ut ci woon. Moo tax ñun nag dañuy boole ak manque de précision, waaw moom laa wax, manque de justesse aussi ci terrain bi.
Lan moo doxul tey?
Liggéey bi ci kanam ci kanam ci kanam doon nañ gën a baax noonu. Tey baaxuñu ci kanam parce que joué nañ, am nañu ay situation, dugaluñu. Championnat bi tey gudd na, dañuy soog a commencé nag. Xëy na ñoo nekkoon ci kanam wala ñoo nekk ci kanam ba tey ni xëy na ñeneen tamit joué guñu, mais bu ñu gaawee tirer conclusion yi rek dafay xaw a métti tuuti. Am na yeneen champion match yoo xam ne day ñëw, match yi day tegaloo te niroowuñu, donc dañuy jéem a góorgóorlu rek ba yenn match yi ñu gën a def lu gën a baax ko li ñu def tey.
Assane Fall di entraîneur u Dakar Sacré-Cœur. Ci boobee jamono, ñoom Stade de Mbour bile poñ dañ koy daal di jël gannaaw ba nga xamee ne à l'extérieur la ñu nekkoon. Ñoom ñi nga xamee ne laata bëccëg bi ñu ngi woon ci zone rouge, maanaam 13e journée, muy kon match nul boo xam ne amaana dina lancer saison bi, donte li nga xam ne moo di championnat bi demagul fenn. Loolu la di kàddu yi Massamba Cissé, entraîneur Stade de Mbour, nekkoon itam ci micro Moustapha Fall.
Ñun dañu waxoon ne suñu objectif mooy am point. Bu ñu amee benn baax na, mais bu ñu amee ñetti aussi moo doon gën. Et que umpalewu leen ne am nañ fi ay occasion, ay opportunité pour dugal, donc loolu moo amul. Man je pense que ni ci finition bi war nañ ci gën a liggéeyaat. Donc Pikine moom, c'est vrai que sama fief la et c'est bien. Moi je pense que li ci des mooy nanu continuer liggéey bi rek, xam ne voilà noonu la ñoo ne on est un peu dans le dur, maanaam xaw na metti ñun ci ñun tuuti parce que amaguñu victoire, mais je sens que mi ngi ñëw, maa ngi sentir ne mi ngi ñëw ci kanam. Donc li ñu war a def ak xale yi rek mooy waxtaan ak ñoom, gën leen a dalal, gën a liggéey ak ñoom ci kalamu camp yi. Yaakaar naa ne gën a def ay combinaison, yaakaar naa ne bu ñu ci nekkee rek dinañ commencé dugal, incha Allah.
0-0 kon ci diggante ki nga xamee ni moom moo di Dakar Sacré-Cœur ak Stade de Mbour. Génération Foot, fàttale ni Jaraaf da ko dóor 3 bal ci dara. Beneen académicien di Jàmbaar moom itamit défaite lay daal di jëlee ca Stade Lat Dior bu Thiès, gannaaw ba mu fa dalalee ki nga xamee ni moom moo di Tëngéej, ma ko fa fekk si Tëngéej daal di koy daan 2 bal ci dara. Ki nga xam ne moo di Serigne Mokhtar Koité moom moo njëkk a dugal ca 77e minute de jeu, Mbaye Jacques Ndiaye doggali ci ak penalty, muy ndam lu am solo li ñu daal di jëli à l'extérieur, te itamit lépp ñu tegee ko ci yar ak it consigne. Loolu li di kàddu Cheikh Gueye, entraîneur u Tëngéej, ñu teewlu ko ci micro yi di wan.
Waaw, li ñuy jàpp rek mooy match football la, te dafa am noo xamante ni match bu nekk noo koy préparé. Xamoon na ni Jàmbaar ni muy footballé si ginnaaw, préparation dafa xaw yéex, mais du xasee ba dugg sa zone te explosé. Ñun xawoon nañ leen préparation boobu, même s'il faut reconnaître que ni si commencement bi xawoon nañu sonn trop, mais ñoom mi ngi see mënuñu am loolu. En deuxième période commencé nañu, même fin première mi-temps commencé nañu football si côté yi, mais xam nga équipe buy football si côté yi aussi il faut nga changer tactique, raison pour laquelle ñu dugal benn milieu défensif boo xam ne ñu koy sant rek mooy mu basculer sur les côtés ba nga xam ñoom football bi ñu doon football si côté duñ ko mën. Yàlla def ñu am si ndam, kooku dañ koy jaajëfale xale yi nga xam tey ji ñoom ñoo respecté.
Ci seen boor, ñoom waa Jàmbaar, donte du seen entraîneur moo yëkkati kàddu, waaye entraîneur adjoint bi moo amal lu ni mel di Abdel Kader Diaw, moom mi jàpp ni itam championnat bi day door a tàmbali rek, même bu fekkee ni ndaw yi fa nekk di waa Jàmbaar, faaw ñu wëyal ci di leen gunge, di leen buux, bu ko defee yeneen résultat yu gën a positif daal di ñëw fi yegg ci kanam. Ñu teewlu ko itam ci micro Idiwane.
Match tey bi ñu ñàkk ko, quelque part dinañ xaw a métti parce que boo gisee luñ produire, honnêtement mérité wu ñàkk, mais aussi football la. Xaw na ñànke manqué chance parce que on avait des occasions et honnêtement on maîtrisé woon nañ match bi, mais aussi tamit football la, dañ ciy jéem a jàng rek. Championnat la, on est à la sixième journée, continuer à travailler, loolu kese la.
Ñetti jogante kon yooyu moo daal di tijji lii di juróom benneelu bëccëg bi ci wàllum championnat bi. Ni ki dimanche gi daañu wëyal ak yeneen ñeenti jogante. Linguère dana dalal ca stade Mawade Wade US Ouakam. Ci boobee jamono, kii di Jamono Fatick di fekki ki nga xam ne moo di Guédiawaye FC ca stade Amadou Barry 16h30. US Gorée moom dana dalal AS Pikine ca stade Iba Mar Diop. Casa Sports fekki ca stade Lat Dior bu Thiès ki nga xamee ni moom moo di Sonacos. Ci wàllum Ligue 2 itam, ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di sixième journée boobu. Ñu jàpp ndam li Oslo am ci kaw Demba Diop FC, 1 bal ci 0. Tembo ci diggante CNEPS ak ki nga xam ne moo di Ñambour mi leader, ku ci nekk dugal benn but. Tembo itamit dox ci diggante NGB ak Amitié, ku ci nekk dugal benn but. HLM moom da doon dalal wala boog da doon fekki Kër Madior, daan ko 3 bal ci 0, muy match bi gën a prolifique, maanaam bi ëpp but ci bëccëg bile. En attendant ñu koy woyal ca boobee jamono, kii di promu bi di RS Yoff moom itamit daal di fekki Duc, daan ko 1 bal ci 0. Ni ki dimanche gi daañu def lu ni mel, maanaam wëyal itam li nga xam ne moo di sixième journée boobu ak yile ñaari jogante. AGEL di dalal ca stade Ngalandou Diouf ki nga xam ne moom moo di AS Douane. Thiès FC moom Walidane lay daal di dalal ca stade Maniang Soumaré bu 16h30 jotee. Gannaaw football fii ci réew mi, ñu wutale ji fi nga xamee ni moom moo di ca Hambourg, maanaam ca Allemagne. Foofee ñu fa doon wëyal li nga xamee ni moom moo di tirage au sort Euro 2024 mi nar a tàmbali 14 juin jëm ba 14 juillet. Nikit samedi gi nag ñu doon wëyal li nga xam ne moom moo di tirage au sort poule yile, bañ cay jiital moom moo di groupe D bi nga xam ni France moom Autriche ak Pays-Bas la koy daal di bokkal. Keneen ki nga xam ne dana ko bokkal ci boobule poule dana dox ci diggante Pologne, Estonie, Pays de Galles ak Finlande, ñoom ñi nga xam ne ñooy amal barrage ci weeru mars bile. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di Guy Stéphan, doonoon fi entraîneur u Sénégal, doon jamono ci adjoint fi nga xam ne moom moo di équipe de France, jàpp na ni tirage bi yemb na, waaye itam yombul, ndax Pays-Bas ak Autriche ay équipe yu am fulla ak am jom lañ. Donte France bokk na ci favori yi, waaye du moom képp moo cay favori. Ñu teewlu ko ci RFM.
C'est un tirage avec une inconnue, puisqu'on ne connaît pas notre quatrième adversaire.
Waaw, dëgg la ni tirage la boo xamee ni dañ ko amal te am na ko ci manqué, ndax xamaguñu suñu ñetteelu adversaire ci bile poule, ndax ñeenti équipe ñoom ñooy nekk ci poule bi, te ci weeru mars barrage bi nga xamee ni daañu ko amal, daañu xam suñu ñetteelu adversaire. Waaye nag li jëm ci ñaari adversaire yi génn ci tirage bi di Pays-Bas ak Autriche, ñaari équipe yëlu yu mucc ayib. Ñu tàmbalee ko ci Pays-Bas nga xamee ne bi ñu dajeek ñoom yàggul te dañu leen daan, waaye nag day des équipe bu baax a baax ci wàllum footballu Europe, nekk ci juróom benneelu place bi le ci classement FIFA, am itamit jeu collectif bu mucc ayib, rawatina jeu individuel bi nga xamee ni itamit mën nga ko ràññee ci seen équipe. Ak it Autriche bi nga xamee ni jàpp naa ne ñu bëri dañu ko xeeb, waaye ay joueurs yu baax a baax la ñu am. Booy wax ci seen joueur, mën nga lim ci nu mu gën a gaawee David Alaba bi nekk ca Real Madrid, wala Sabitzer bi nga xamee ni min nañu ko ci footballu Allemagne. Wax dëgg Yàlla, mu nekk équipe boo xamee ni indiloon nañu ay jafe-jafe ci Ligue des Nations bi ñu dajee woon ak ñoom, nga xam ni dañu niloon 1-1. Ci li jëm nag ci ndaxam France moom mooy favori, am nañu ambition ci Coupe d'Europe bi ñu jëm. Boo xoolee itam ci résultat yi ñu jógee, rawatina finalu Coupe du monde bi ñu nekkoon, dëgg la ni nag ambition moom dañu koy am, waaye nag wax ni France moom mooy favori, loolu moom gëw ma ni war nañ ci mën a taxaw, ndax booy seet favori yi dañu bëri loolu ci Euro bi ñu jëm. Mën naa ci lim Angleterre, wax ci Espagne wala Portugal, donte nag ñun ci liste boobu la ñu bokk. Waaye itamit Euro bi, bu ñu fàtte ni bu ñëwee faaw nga am fraîcheur bu yees peq. Bu ñu fàtte ni 6 weer moom moo des laata Euro bi di tàmbali, maanaam lu toll ci 200 jours fii ak suñu kanam. Kon lu bëri bëri mën na ci xewaat laata Coupe d'Europe boobu.
Près de 200 jours le championnat d'Europe, donc il peut encore se passer beaucoup de choses.
Stéphane Guy, entraîneur adjoint bu équipe de France, ñoom ñi féete ci groupe D bi kon ci tirage au sort Euro 2024, àndee ko ak Autriche ak Pays-Bas. Weeru mars daañu xam ci diggante Pologne, Estonie, Pays de Galles ak Finlande kan mooy mottali groupe D boobu. Ci yeneen groupe yi, Allemagne moom mi dalal compétition bi mi ngi ci groupe A bi, àndee ko ak Hongrie, Écosse ak Suisse. Groupe B bi, Nga xamee ni ñu jàpp ni moom mooy groupe de la mort. Espagne moom moo fay daal di féete, àndee ko ak Croatie ak Italie, waaye itam Albanie dana bokk ci boobule groupe. Groupe C bi, Angleterre, Danemark, Slovénie ak Serbie ñoo fay daal di féete. Groupe E, Belgique, Roumanie, Slovaquie. Ki nga xamee ni moom moo di Israël, Islande, Bosnie Herzégovine ak Ukraine daañu mottali gannaaw barrage bi le. Ci groupe F bi, ki nga xam ni moom moo di Portugal, Turquie ak République tchèque ñoo fay nekk en attendant barrage itamit ci boobee groupe ci diggante Géorgie, Luxembourg, Grèce ak Kazakhstan. Loolu leen kon moo fës ci Euro bi. Jeexal tàggat yaram gi ak handball, mënu ci ñàkk ci jigéen ñi, jubali ji fi nga xamee ni moom moo di foofee ca Suède, nga xamee ni foofee la ñuy daal di amal boobule championnat du monde. Fàttali ni Sénégal ci bëccëgam bu njëkk dafa tembo ak ki nga xamee ni moom moo di Croatie, ku ci nekk am 22 poñ. Ni ki dimanche gi ñu nar a wëyal li nga xamee ni moom moo di seen deuxième journée, mu nar a doon nag seen digganteeg Suède mi nga xamee ni mooy dalal boobule compétition. Ci noone ki nga xamee ni moom moo di Koura Camara, di joueuse ci équipe nationale, jàpp ni match bu uute ak Croatie moom moo leen di xaar, donte am nañ fulla ak fayda bu war a mën a tax ñu taxaw temm ci boobu lay jogante. Stade ba itam dana fees, waaye daañu def ni kenn nekku fa lu dul ñoom ak joueuse Suède yi. Bu ko defee ñu jogante, ñu teewlu ko ci RFM.
Waaw, déjà boo gisee défense Croatie bi bokkul ak défense Suède bi. Défense Croatie bi day défense boo xamante ni dañuy zoner lu bëri daal, te Suède défense boo xamante ni dañuy joxe impact yu bëri. Ñoom seen jeu mooy plus de neutralisation. Donc day tax ni ñun suñu jeu bi ñu xaw ko xoolaat, xaw ko xool ni ñu koy adapté si défense Suède, même si Suède jeu bu équipe bu mag la, te équipe bi mooy recevoir, te ñu ngi nii di jouer suba incha Allah si seen stade bi. Équipe bi, c'est pas la première fois tamit, même si man ça va être ma première fois championnat du monde bi. Am na joueurs yoo xamante ni expérience la, dañuy ñëw di wax ak ñun naan leen bu leen stressé. Yenn saa yi ay xoolante daal mooy tax yëpp dañuy zen daal, doo am stress daal. Dañuy nekk si stade bu fees, mais au centre, au fond de la chose, ñun rek day mel ni ñun rek ñoo fi nekk ak contre Suède.
Sénégal Suède kon dimanche gi lay doon ci li nga xam ne moo di championnat du monde ci wàllum jigéen ñi handball, seen diggante ak Suède 17h lay daal di doon. Fàttali ni tey yeneen représentant ci continent africain bi di Congo, kii di Pays-Bas da ko daan 40-20, Hongrie ci borom daan Cameroun 39-20. Kon mbokk yi, li moo gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram gi rawatina.